Hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, ca ba jàpp sanday di ko ëngës ëngëse ci télé yeeg rajo yi, yaa tàngal xolam ba mu yegg ko toog di jooy. Yow ragalal loolu wa jamono bi léegi boo ci nekkee di dundu, faw nga tarbiyu sukuraam jébbaloo ndey du moroom. Caba faw ñu dugal la ci gat yow, ay ay, faw ñu taal la ci gat yow, ay ay, faw ñu tabal la ci gat yow, ay ay. Caba regleel te respecté sa ndey ji. Ndey ju du mboroom, ndey danga koy respecté, jox ko cër. Am nga defote am melokaan, ngay wër journaliste yeeg plateau yi, fu ne nga toog fa di duul di waj waji mel ni ku ndekkee seku. Ah, doy na waar. Tey samay chronique ci loolu la doon wax. I love you so much, thank you.